Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba, tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne dañu ci fas yéene jukki yenn ci ay ngëneel yu jëm ci téere bu tedd bii di Alqur'aanul Karim, rawatina saar wu màgg wii di Suuratul Baqara. Mbokk yi, Suuratul Baqara li mu làmboo ci ay ngëneel takku na lool, yaatu lool, bari lool, ba nga xam ne waxtaane ko ci benn jotaay du tax mu yombe noonu. Waaye dañu ciy jukki yenn rek wala lenn rek, séddoo ko mbokk yu baax yi. Mbokk yi, bokk na ci ngëneeli Suuratul Baqara yu takk yooyu: day dàq seytaane ci kër giñ koy jànge. Day dàq seytaane ci kër giñ koy jànge. Maanaam gépp kër goo xam ne dañ fay jàng Suuratul Baqara, seytaane dafay daw, seytaane da koy daw, ndax du fa am accès, du fa mën a joti. Bu fa naree dugg rek, saaru Baqara wi moo koy dàq. Mbokk yi, lool nag du samay wax, waaye waxu yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Laa tajcalu buyutakum maqaabir, inna shaytaana yanfiru min albayti alladi tuqra'u fihi suratul Baqara." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu leen def seeni kër ni ay armeel wala ay sëg wala ay cimetière. Bu leen def seeni kër ni ay bàmmeel wala ay armeel wala ay sëg wala ay cimetière. Daa di cay teg ne gépp kër goo xam ne dañ fay jàng Suuratul Baqara, seytaane da koy daw. Gépp kër goo xam ne dañ fay jàng saaru Baqara rek, kër googa moom du bokk ci kër yi seytaane di ñeme de, déedéet. Seytaane du fa joti, du fa am accès, du mën a yàqal waa kër ga. Xam naa nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee na waxin wu yéeme woo xam ne moom ak borom bi subhaanahu wa taala ñoo xam maanaa bi dëgg-dëgg. Waaye booy seetlu, li mu njëkk a wax mooy bu leen def seeni kër ni ay armeel wala ay sëg wala ay cimetière wala ay bàmmeel. Armeel nag, xam naa ku ko tudd sa xel dem ci wéetaay, barab bu wéet la. Kon nag mën naa am mu ne bu leen def seen kër mu wéet ni ay bàmmeel, ndax kër goo xam ne duñu fa jàng Alqur'an, rawatina saaru Baqara, kër googa kat day mel ni kër gu wéet la, ba mel ni ay bàmmeel wala ay armeel. Waaye li am solo tax soxal ñu dëgg-dëgg mooy ndeke saaru Baqara moo man ci dàq seytaane. Képp koo xam ne daal bëgg nga sa kër seytaane ya daw fa, jinne ya daw fa, rab daw fa, njuuma daw fa, dee fa jàng saaru Baqara. Defe naa am na benn waxtaan maa ngi doon junju naan léeg-léeg nga gis ko am terrain wala kër ba commencé tabax, mu gis màndarga yoo xam ne day tegtale ne fii kat dëkkuwaayu jinne la wala dëkkuwaayu seytaane la. Bu dee ñenn ñi la, ngir seytaane si daw wala ngir seytaane yi daw, dañu koy abal ay jàngkati Alquran, ay taalibe ñu nekk fa lu yàgg-yàgg di jàng. Bu ñu fa yàggee jàng Alquran rek, seytaane yi day daal di daw, day daal di daw. Kon loola boo ko méngalee xadis bi, tabaarakallaahu, da ngay xam ne waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ay caaxaan, lu wér la, lu dëggu la. Mbokk yi, saaru Baqara day barkeel kër, maanaam kër gu ñuy jàng, gépp kër goo xam ne dañ fay jàng saaru Baqara, Kër googee kër gu am barke lay doon, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne: Iqra'u, iqra'u suratal Baqara, fa inna axdaha baraka wa tarkaha xasra, wala yastatiicuha albatalatu, wala yastatiicuha albatala. Waaw, yonente bi salaam nee na dee leen jàng saaru Baqara. Mu mel ne dañ ne ko ban ngëneel moo ci nekk wala njariñ? Mu ne saaru Baqara day, képp ku ko fonk di ko jàng, dana la may barke. Moom dana la may barke, yow mi koy jàng, barkeel sa kër, barkeel sa liggéey, barkeel sa njaboot, lépp looy dugg rek dana ko barkeel. Waaye ku ko bàyyi itam da nga perte, da nga réccu. Kon saaru Baqara, képp ku ko jàpp, fasanteeg moom kóllëre di ko jàng, di nga am barke ci sa jëmmu, sa liggéey, sa kër, sa njaboot ak say yëngoog say dal. Waaye ku ko abandonné, bàyyi ko, da nga réccu, da nga perte. Te nee na saaru Baqara nag, jàpp ko, fasanteeg moom kóllëre, njabarkat yi munuñu ko. Njabarkat yi munuñoo fasanteeg kóllëre saaru Baqara. Mooy wala yastatiicuha al batala, njabarkat yi munuñoo fasanteeg kóllëre saaru Baqara. Batala googu am na ñu ko firee as saxara, am na ñu ko firee itam ahlul baatil, muy nitu caaxaan yi. Waaw, kon njabarkat yi munuñoo fasanteeg kóllëre saaru Baqara, wala nitu caaxaan yi munuñoo fasanteeg kóllëre saaru Baqara. Kon mbokk yi, saaru Baqara ngoog, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ñu ci ngëneel yi, te dañuy wax ne lu dul doy moom, loo ci am rek doyloo ko. Kon mën nañoo doyloo ngëneel yooyu, muy seytaane day daw kër gi ñuy jànge suuratul Baqara. Kon suuratul Baqara, képp ku koy jàng ci sa kër wala kër gu mën a doon, kër guñ koy jànge, moom saaru Baqara mooy dàq seytaane ba mu sori kër giñ koy jànge. Muy benn. Ñaareel bi itam mooy saaru Baqara day maye barke. Képp ku fasanteeg moom kóllëre am barke, waaye ku ko abandonné wala nga ginnaawal ko, di nga perte, di nga réccu. Waaye saaru Baqara itam, am njibarkat du ko fowe, caaxaankat itam du ko fowe. Mbokk yi, kon dañuy taxawandi fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.